Réew yi. Dëkkandoo yi ci Gambie la ñuy waxtaanee. Ibou, ab jongleur woon, mooy ñi nekkoon ci garde rapprochée bu Yaya Jammeh, condamné nañ ko à perpétuité, maanaam giirub dundam ca Allemagne, di ko toppee faat nit.
Waaw, moom Baye Lowe la tudd sax. Moom démb rek lañ ko doon àtte fi nga xamante ne fële ca Allemagne. Moom nag li ñu koy toppee rek, moom dafa dugaloon loxoom ci faatu ki nga xamante ne mooy Deyda Aydara, ndax gis nañ ne rek ki nga xamante ne wala ñi ñu njort na ñoo def li ni mel moo leen dugaloon si woto, yóbbu leen ba foofu nga xamante ne fa la ñu fekk journaliste bi di Deyda Aydara, faat ko. Muy mbir moo xamante ne jamono ji dina indi wax wala sax ay commentaire fi nga xamante ne mooy Gambie. Ñu dem ba ca Guinée Bissau, foofu tamit gis nañ ne rek am nay soox yu ñu dégg tey rek ci suba si. Démb sax la tàmbale, ñu continuer ko tey fi nga xamante ne rek mooy foofu ca Bissau, muy ay sox yoo xamante ne nag dañu ne soriwul dara caserne bi nekk ci quartier Santa Luisa foofu ca Bissau, ci jamono joo xamante ne kii di Umaro Embalo Sissoco nag mu ngi fële ñuy amale COP 21 ca réewu Dubaï. Guerre bi dox diggante Israël ak Hamas mel na ni tàmbaliwaat na. Li ko waral nag, ñoom dañu gis ne rek am na ab cong boo xamante ne ñetti nit ñoo ci faatu foofee ca Jérusalem. Ñoom nag dafa am kuréel boo xamante ne rek moo revendiqué li ni mel, maanaam ne daal ñoo amal jëf jooje. Moo waral nag toogu négandiku bi nga xamante ne amoon na ci fitna boobee. Daanaka xeex ba tàmbaliwaat na ci jamono joo xam ne réew yi di États-Unis, Qatar ak yu mel ni Égypte ñu ngi doon dox tànk jàmm diggante ñaari réew yooyu. COP 28 bu ñu doon waxtaanee léegi nag, Pape François am na kàddu yi mu yëkkati rek jagleel ko yenn këru liggéeykaay yu mag yi ak itam yenn réew yi. Nee na nag bu ñu bëggee rek am solution ci li nga xamante ne mooy jaww ji ak ni muy yàqoo, faw ku ci nekk jël sa responsabilité, la nga xamante ne moom la ñuy xaar ci yow nga matal ko. Bu ko defee rek ñu mën a am solution bu leer lool. Kàddu yoon nag mu ngi ko jaarale ci réseau social bi di X, anciennement Twitter, di sàkku rek ci ñooñee ku ci nekk am noo taxawee. Ci jamono jooju nag, fële ca Russie, Cour suprême ba jël na dogal ñi nga xamante ne mooy borom ñaari tur yi ak bépp kuréel boo xam ne dañ ci bokk, ñoom dañ leen tere rek ñu amal seen activité wala sax amay yëngu-yëngu. Li ko waral nag, ñoom dañu jàpp ne ay extrémiste lañ. Loolu nag bokkul ci li nga xamante ne moo dëppoo ak ni ñu bëgg réew ma di doxee. Moo waral nag kilifa yi jël boobu la dogal ngir sàkku ci ñoom rek ñu xool weneen anam wala sax ñu ut fu ñu dem. Ñu jeexale ko, soxna Naata, ak mbir mu yeewee boo xamante ne ñu ngi ko mu ngi xew ca Uganda. Benn soxna soo xamante ne ay atam toll na ji 70, moo am ay seex, benn góor ak benn doom bu jigéen. Mu ne nag loolu mosuñu ko gis wala bëriwul liñ koy gis. Moo tax jamono ji kilifa yi jël nañ ci taxawaay bu mot sëkk, boole ko tamit ay médecins yu xarañ ngir ñu amal ci daal ay gëstu. Médecin bi koy topp nag nee na, di docteur Edouard Tamale, nee na nag li ni mel moom mosu ko gis, mosu ko dégg. Mu doon loo xamante ne dañu gis ne loxo borom bi génnu ci, ndax soxna soosé dañ ko doon ñaawal, di ko fitnaal, ndax daal li mu amoon ci ay bant dafa xawoon néew lool. Ñu gis ne daal dafa am lu mu àndal, soxna Naata.
Est-ce que jërëjëf, merci beaucoup Ibou ci xibaar yi. Ci kanam incha Allah ci focus bi ci ñaareelu pàcc bi lay doon léegi léegi. Bu leen fàtte itam de quoi est-il le nom. Ci kanam dinañ dem Mbour fekk ji fa Ndeye Mati Dieng. En attendant ñu jàll ci xibaaru météo yi.